Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina waa Majmahun Nurayni, donge tarbiya Serigne Saliou, ñoo ngi fii ci tey Daara Lagane, seet si woon liggéey bi nga xam ne moom la Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou jox donge Serigne Saliou Mbacke yi nga xam ne ñoo nekkoon daara ji, ngir ñu war ko bàcc ko, jëri ko, roñ gerte ge, ngooñ mi lépp yóbbu ci daara ja. Ni mu ko baaxoo defee at mu jot rek, noonu la ko defee waat ren ji. Ba tax na ñi fii ñu nekk ci Lagane, am na donge yoo xam ne ñoo baaxoo na dal seen i jëwriñ nag la ñu àndal ñëw fii. Dinañ leen jox kàddu gi, bu ko defee ñoom kenn ku ne dana wax ci turu mbooloo moom jiite. Waaye nag ñu bàyyi xel ni ànd nañoo ki nga xam ne mooy porte-parole Majmahun Nurayni, Sëñ Abdou Lahad Guèye, ànd ak ki nga xam ne mooy wàllu organisation bi nga xam ne ci liggéey bi lépp diggante Xelkom ak Lagane moo ko yore, muy Cheikh Fall Touba. Waaye nag mboolem ñi nga xam ne ñoo bànqaasoo ci jëm Lagane, incha Allahu rabbi danañ leen soññ soññ ko mutlax goo xam ne dañ jot ñëpp. Xam naa kàddu gi dañ koy ubbee ci Sëñ Cheikh Fall Touba mi nga xam ne moo nekk ci suñu loxo càmmoñ. Bu dee dana ubbi kàddu gi, bu noppee jox jëwriñ sëñ Mor Sourang, jox sëñ Lamine Kane, sëñ Abdou Lahad. Bu ko defee sëñ Abdou Lahad Guèye mais moom daal di tëj kàddu yi, bu ko defee ñu tàggatoo mbooloo mi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe yi nga xam ni yéen a ngi siifur seen site bii di groupe Khelcom Communication, ni ngeen ko baaxoo toppee saa su ne. Tey jii ñu dikkal leen fii ci daaray Lagane ci liggéey boobu yi nga xam ni Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom Serigne Salih moo ko jox dongay tërbiye ak mboolem soppe yi. Ñu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te gën a wér ak njabootu Serigne Saliou gépp ak donga yëpp. Dikk nañ fii tey Lagane ci njiital jëwriñ Sëñ Sohibou Ndoye, ñu feggoog Serigne Abdou Lahad Mbacke, Sëñ Abdou Lahad Gueye, waaye Serigne Lamine Kane ak jëwriñ Serigne Mor Sourang, waaye sëñ Mogay Jaxate. Ñoom ñooñi ñu lim nag, ku ci mel ni sëñ Abdou Lahad ak sëñ Lamine ak sëñ Mor, bokk ci jëwriñ yi nga xam ne ñoo war a nekk fii, nekkal fi mbooleem waa commune Touba ak sëñ Mamor Kane ak Cheikh Ibrahima Fall yeeg ñi ñu ko baaxoo àndal. Kon bi ñu dikkee fii itam, xool nañ liggéey bi, mu doon liggéey boo xam ne laaj na wàccaay wu rëy, ndax mi ngi doon 18 tonnes 500. Kon loolu day mel ni liggéey bu rëy rëy la. Lenn li nag mi ngi féete ci penku bi, comme daanaka am na lu féete woon foofu daaw ci kanamu guy yi. Li ci des mi ngi féete ci sowu daara ji, làng ak daara ji. Mu doon liggéey boo xam ne nag day laaj ay matuwaay yu baree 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 bare. Kon ñi ngi ciy soññi mbokki taalibe yépp ñu fonk bu baax bu ñuy ñëw defukaay yi, waaye ratu yi ak fourchette yi. Ñi nga xam ne itam ñooy aale oto yi, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax te xam ni nañ ñu aal oto yoo xam ne dana mën a roñ am ngooñ, mën a roñ gerte itam te man suuf. Kon loolu ñi ngi leen koy fàttali bu baax a baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan sëñ Saliou Mbacke Yàlla yokk ay leeram, di ñaanal sëñ Ahmadou Mbacke mi nga xam ni mooy jëwriñu sëriñ Saliou ak mboolem njaboot gépp. Mu mel ni tey dañoo yegsi woon fii ci daara ji Lagane, doon saytu ci tool yi, di xool tolluwaay bi. Fekk nañ fi nag donga yi liggéey nañ ko ba sotti na, ba daanaka ñun suñu wàll rek moo ci des ci sellal liggéey bi nañ ko daa defee. Moo tax ñu jóg di yëkkati suñu kàddu di wax ni fu taalibe nekk rek na waaj bu baax, xam ni ña doon liggéey moom liggéey nañ ba noppi, sellal rek a ci des. Kon fu waaye nekk na waaj bu baax a baax, te lépp luy jumtukaay, kenn du jëm ci xare di bàyyi sa ngànnaay ginnaaw. Kon lépp loo xamante ni daanañ ko jëfandikoo rek, sëñ Cheikh Fall lim na ko léegi, du jar ñu koy lim, waaye lu ku yàgg a dem ci tool xam nga lay kuy bàcc ak kuy jëri la ngay soxlawoo. Kenn ku ne buy ñëw na nga waaj bu baax, te nuñ daan waajee ren na ko raw, ndax dañoo bëggoon diir bu ñu fa daan am ren diir bi gën a gàtt, liggéey bi gën a sell. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Aouzu billahi min asheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa dhurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julli yi jàkkaarloo ñun, ñoo ngi leen di siyaara bu baax, tey bëgg lool ci jotaay bii ñu teewee fii ci daaray Lagane, di ngir wuyu si woote Sëriñ Saliou bi nga xam ni da ko tax dañu ko bàyyee muy luy sax ak ñun ba faaw, nga xam ne li fekk ñu ngi fi dañuy sax ci di ko di ci sax ci ànd ci liggéey bi, di wéy ci ak bëggam. Di ñaan Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou mi nga xam ni muy jëwriñu liggéey bépp te mate ko sëkk, di ko ñaanal, di ñaan suñu borom yàggal ko fi mu ànd ko wér. Kàddu yi nag du gudd, dañuy soññi rek waa daara njurul yi nga xam ni ñoo bokkoon nekk ci daara ji, Serigne Saliou boole woon ñu fa, ñu nekk fa. Ginnaaw bi itam bi ñu fi bàyyi ko, bi sëriñ bi làqoo ba léegi it, ba ñu bari bàyyi ko ci daara ji, teewul ñuy dajewaat di waxtaane ak di fexe nu ñuy góorgóorloo bay wéyal liggéey bi. Kon ñi ngi soññ ñëpp, di ñaan it fu waay mën a nekk ci réew mi.
Nañ delloo njukkal Serigne Saliou. Moo koy faral di wax lu bari. Bari na lool ñoo xam ni dañuy wax ni Serigne Saliou seenub soppe la. Ñu di ko wax, di ko jëfe. Nee naa boo xoolee dañ koy bind. Boo doxee ci mbedd yi moom ngay dégg ñuy waate. Kenn ku ne di wax sax cofeel ci moom. Jot na sëkk nag kon bis yu mel nii bu amee nga xam ne moom lañu koy wooteel. Dañuy woote ngir sant ko ci yoon wi nga xam ne moom la ñu tegoon. Ñu ñaan képp koo xam ne ab soppe nga, bàyyi ngay ab taalibe ak foo mën a nekk. Ñu ngi lay woo le 21 décembre 2018 bii ñu nekk, ci ñëw wuyu si ci liggéey bii ci Xelkom ak Lagan, rawatina nag fii ci daaray Lagan ji nga xam ni ñun waa njurul fii la ñu sëriñ bi indi, ak waa Darul Mannaan, ak suñu mbokki Baay Faal yi, ak suñu Mamadou Lamine Kan mi nga xam ni, ak waa Ngéejaan ak waa Lagan. Waaw, ñoo ñëpp it kon ñu ngi fi woo ñëpp, di ñaan ñu daje fi, di ñaan ñu daje fi ak ndimbalu sëñ bi ak tawfeexam.
Noonu ko suñu kilifa yu baax yi jiitu waxee rek, tey jii ñu xëyoon ñëw seet si Lagan ci njiitul Serigne Souhaïbou Ridwane Ndoye, am tawfeex fekk fi Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te wéral ko. Ñaanal na mbooloo mépp nag am tawfeex liggéey bi, rafetu njort goo xam ne yaakaar na ne incha Allah rabbi Yàlla suñu borom dañu ci defal liñ ci tonaw ak liñ ci bëgg lépp. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu xam ne kon noonu ko Serigne bi waxee noonee leen koy jàppee, ndax bi nga xamee ne ñëw nañ ziyaare nañ ko, yëgal nañ ko ne ko it dañoo ñëwoon ngir saytu si ko. Moom it am nañ ndimbal lu yaatu ci ñun, waxtaan ak ñun waxtaan wu neex woo xam ne wax dëgg Yàlla nee na maanaam am na cant ak it ak yaqin goo xam ne dolliku na ko ci liggéey bi ngir gis gi mu gis suñ jëmm yi ak yëg gi mu yëg liggéey bi. Loolee nag day ab soññe la doon boo xam ne kenn ku ci nekk na ko jàpp si soññ bopp, ndax Lagan kat nan bàyyi xel na mocc la boo xam ne ci liggéeyub sëriñ bi ci la bokk, mu nekkaat ci moomeelu Sëriñ Cheikh Saliou Mbacké. Kon ñi ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Touba, képp koo xam ne ñëw nga fi, Yàlla na nga am tawféexi Lagan am lëgën ba noppi fekk fi sëriñ bi nag mu ñaanal la nga yee ko jàmm. Kon ñu bàyyi xel ne liggéey bi le 21 décembre lay doon incha Allah rabbi. Képp koo xam ne dégg nga suñu kàddu nga xam ne lu mooy sab soññee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ñuy wax Lagan nag, lenn la ci liggéey yi nga xamante ni sëriñ bi moo ñu ko fi bàyyil, ndax Cheikh Ibra Fall Babul Mouridine la mu waxoon mooy bu ëllëgee de ndaw lu nar a jëriñu ci pëndub tool yi Serigne Saliou yi ca ngay jariñoo. Fii nag daa bokk ci pàkk yooyu, di pàkk boo xam ni itam ku fi ñëw ku ne war ngaa sant Yàlla, ndax dafa am leneen ndigal lu ci yokkawaat muy ndigalu Serigne Touba, ndax Serigne Touba moo digaloon Cheikh Issa ni ko demal Lagan ma fekk la fa ak lëgën. Kon ku egsi fii na la wóor ni yaa ngi ci pàkk boo xam ni lépp loo fi sàkkoo rek suñu borom dina la ko defal. Ah, sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké itam la ma ca waxoon rek ba ma koy misaal, dama ne woon jant daa so digg njolloor ñëpp jaaxle, waaye weer wa feeñ na fasa leeral fu nu dox jëm. Badru yaddi aka leer kay sedd ak ker, lu nu dox dox leer ga neex lool ku ko mos xam. Sëriñ Cheikh mii ku ko gis kay na sa xel dal, moo di baayam raw na maasam ya du seen kem. Nanu déggoo ànd jàppoo dem ca sëñ Cheikh ni ko noo ngi loxo yaa ngi yaa di bay am. Noo ngi nii tey ci sa gannaaw, na sa xel dal, du nu daw tey du nu daay kay, noo ngi fas jom. Noo ngi ñaanal rakk yeeg doom ak njaboot gi ànd déggoo gën a taaral jëfi kii dem. Nañu ñaanal sunu waaja jot ca añ ba, ku saxiit la yàgg naa muñ ak i jam-jam. Cey bu bis baa ba ñu wootee teg balance ya, ku mu jiitu doo fa peese moo ko gaayam. Bu ñu wootee Yàlla buur teew, Moustapha teew, Moustapha jox raaya Bamba mu ni saal am. Ñëpp yéemu, Yàlla buur naa ak am jom. Moustapha jom ni ko Saaliw yaa fi jël ndam. Ku fi jaaroon ñëw ci duniyaa dañu laa jox fital ak bal mas nga caa fel donte as cam. Yow da ngaa ñëw rambu duniyaa bi teral kay, xusi woo nit xataloo nit ñëpp a ngi gëm. Baarakan yow taxawal kay xol ya fees na. Ci bu bis baa ba mu bëngeer ak i ràngam. Kon daal njariñ loolu daal la ñuy woote, ñu xam ne daal képp ku agsi ci suuf si daal, Serigne Saliou daal daana wax ne sama daara yii bu ñaari sàmm àndoon, kenn ki jaar ci penc mi, kenn ki tegg ci daara ba ilaa yawmi diin, ki jaar ci penc bi dina gis la muy rawee ka ñëwut ka ci jaarutoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.